May ma tuuti cëpp sama doom ji Paate. Paate maa ngi ndeyam ba ñuy xale yi tuuti lanu Yàlla boole. Maag ay famille am, ay ndeyam, mu doon doom ju ma bëgg nag, doon doom ju ma fonk, doon ju ma yëg. Moom Paate ba mi, dama koy ñaanal Yàlla, fu mu bëgg a yegg, Yàlla na ko fa Yàlla yeggale. Te nag ni ma bëggee noonu la bëggee ndeyam, doom ju teral ndeyam, doom ju bëgg ndeyam, doom ju bëgg ay waajuram. Paate ba, loo sumb, Yàlla na nga ko yeggale. Yàlla na Yàlla yeggale sa ndaw ni yoon. Ngay doom ju ma bëgg nag, fonk ma, lu ma xewle, lu ne ci man nga def ci sa alal, bu dul dara sax, foo ma gis yëkkati jox ma. Yàlla boo ci jënd ordonnance. Barki sëñ Babacar Sy, Yàlla la Yàlla yëkkati ba ñëpp di la teral.
Ñu ngi lay fay, di la sant di macha Allah.
Dañu bëggoon xam sa relation ak Serigne Modou Kara, ndax dañu gis ne Kara fu mu toll rek daf lay tudd.
Waaw, sama rakk la, sama xarit la. Wax dëgg Yàlla, ñu seex teraanga aussi, mu jox ma cëru mag, n'est-ce pas? Donc comme tu dis, lu mu xewle rek noo def mu dugal ma ci. Te du alal du dara, mais reconnaissance la xëy na bu mu am ci man. Donc loolu moo waral man tamit ma remuer ciel et terre nag pour mën a ñëw. Man ku ma xam ne guddi moom du sama wàll, mais j'ai tout fait accompagner ak sama mouvement yëpp ñu ñëw teewal ko.
Monsieur le maire, dinaa génn tuuti fi ma nekk nii. Jamono yi dañu dégg ñu lay woowee le futur maire de la Médina. Ndax mën nga ñu wax tuuti si sa yéene ci Médina?
Ah bon, xam nga, le futur maire, man c'est vrai, ni ngeen ko gisee noonu laa ko gisee ci mur yi. Bindu ma ko, booy yee ko, jeunes yee ko bind. Xëy na nag dañu am benn yéene ci man, ah, te yéene boobu Yàlla na ko Yàlla yeggali. Te man defe naa ne ñoom ñoo jiitu, man maa topp seen ginnaaw. Fuñ ma won rek foofu laay jaar.